Nuyu nañ leen, ziar leen, yéen ñi ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie, Mauritanie, partout dans le monde, fu Sénégal nekk di suivre 4appuis rek, nuyu nañ la, ziar la. Tey nag ñu ngi waat fii Yoff, seet si fi Balla Diouf, suñu consultant. Ñëpp xam nañ loolu léegi. Fas yéene waxtaan ak moom nag ci combat bu ñu gis léegi nii, Gaston Production taxawal ko, mu dox ci diggante troisième combat, dox ci diggante Balla.
Quatrième combat.
Quatrième combat bi la.
Bu Balla Gaye.
Quatrième combat Balla Gaye, waaye nekk troisième combat ci diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu. Mais tamit Eumeu Sène, Balla yemul foofu signé, Eumeu Sène yemul foofu, signé waat na beneen combat ak Bombardier aussi. Mais tey li ñu gën a waxtaan ak mooy quatrième combat bi nga xamante ne Balla Gaye signé na ko, mu dox ci digganteem ak Eumeu Sène. Ak tamit la Eumeu Sène waxoon ne sama combat ak Balla Gaye dootul nekk. Tey mu gis mu signé waat ak combat Balla Gaye. Loolu yëpp ñu fas yéene cee waxtaan ak Balla Gaye, ñu fas yéene cee waxtaan ak Balla Diouf, mu joxe ci xalaatam. Balla, am naa mbégte kon jàkkaarloo waat ak yow bu ñëw waxtaanaat ci làmb. Di la nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, di wax asalaamaaleykum Maam Bamba Khadim, di la nuyu, di nuyu auditeur ak auditrice su 4appuis yëpp, di nuyu sénégalais yi nekk ci diaspora bi yëpp, ah, at fépp fu auditeur u 4appuis nekk ci diaspora bi dans le monde, vraiment ñu ngi la fay fekk ne la jàpp loxo. Di nuyu amateuru làmb yi, di nuyu sénégalais yi, di profité di baalu ñëpp àq ci koor gi ñu jógee, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm sax fi, di ñaan aussi monde làmb aussi gën a yaatu, gën a neex, xale yi gën ci gis seen bopp, et vraiment Sénégal ñëpp am jàmm, dëkk bi am jàmm, et vraiment ñu partager jàmm jooju yëpp. Waaw, bu ñu jógee ci loolu nag, ñu ñëw ci nouvelle bi nga xam ne tey moo wàcc tey, di diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène, di seen quatrième combat, di seen Troisième combat.
troisième.
Et ñaari Yàlla defoon Eumeu Sène am ci ndam. Et puis voilà, gis nañ ne aussi signé na contre Bombardier aussi, combat revanche la aussi foofu. Donc ñaari combat revanche la Eumeu signé. Balla daanaka moom signé na ñeenteelu combat am. Donc mu nekk loo xam ne aussi c'est une première ci làmb, mosuñu ko gis ba làmb doone làmb ba léegi, benn mbër signé ñeenti combat. Donc dañ koy rafetlu rek, di ci kontaan, parce que ñun chaque jour dañuy yuuxu fu nekk di ñaan Yàlla def làmb développé. Donc làmb de mën na développé ci sens bu nekk, ci buñ ko encadré, ba pare aussi règlement ya ca war ñu génnee ko ci. Donc tey nag mu nekk nouvelle boo xam ne tey sénégalais yi ñoo ko jotandoo, ñun ñëpp. Donc mu nekk loo xam ne aussi lu une première la, lu ñu maîtriser wul la. Donc fas yéene ci rek xalaat, ndax làmb ñëpp ko bokk te dafa yaatu. Donc ku nekk nag am nga ci xalaat. Donc nag ñun nag suñu xalaat lañ ci bëgg a partager at waa auditeur u 4appuis yëpp. Vraiment mu nekk loo xam ne tey Gaston mi ngi ci benn projet boo xam ne donc projet la boo xam ne donc je sais pas est-ce que c'est bien encadré, est-ce que CNG jël na ci matuwaay yi nga xam ne war na ci, donc ci côté règlement, ci côté contrat yi ñuy signé, ci yenn condition lañ koy signé, at vraiment est-ce que mënul handicapé làmb? Parce que tey waaw mu mun waaw, est-ce que mën na handicapé làmb? Parce que tey ñi ngi gis ni mbër yi mag yi rek ñi ngi signé ay contrat, et te làmb dafa am ay mbër yu ndaw yi ci nekk. Ba léegi dégguñu mbër yu ndaw yi seen situation wala ban projet lañ teg pour développer mbër yu ndaw yi. Parce que tey bu ñuy développer làmb, du mbër yu mag yi rek la ñu war a di signer cinq, six, sept combats. Donc de mbër yu ndaw yi nag tey je pense que ñoo mérité di cumuler ay combats, di cumuler ay contrats, parce que tey ñoom ñoo gën a sonn ci làmb. Tey ñoom ñoo ci amul dara, ba pare ñoo ci gën a sonn, ñoo ciy gën a entraîner, ñooy contact ci écurie yi. Ba pare boobu ba léegi tey ñi ngi dégg mbër yee ngi signé combat. Baax na trop, baax na trop ci buñ ko encadré, ci bu amee ay règlement yi nga xam ne tey mën nañ ci tënku, ah, et puis bu ko mbër mi bu CNG càmbaree ba xam ne santé mbër mi aussi, yooyu yëpp tamit lu jara, waaw, lu jara bàyyi xel la, parce que carrière dafa metti te làmb dafa metti. Signé ñeenti combat vraiment at préparation combat nu mu méttee at li war ci ay préparation combat, je sais pas, xaw ma au final ndax mbër mi en personne dina am énergie bu doy pour terminer Combat yooyu. Xaw ma ou bien que dina am temps bu doy ba nga xam ne combat bu nekk dina am temps pour préparer ko, parce que voilà, comme il le faut, parce que li ci laxasu dafa bëri. Donc ku nekk nag yaa ngi avancé di wax. Bon, gis nañ ni nag Balla am na combat yoo xam ne wax dëgg Yàlla tey bu ci génnee, ah, mën nañ ko tuddee l'empereur des arènes. Bu génnee ci ñeenti combat yi mu jël, Parce que ay combat la yoo xam ne pour man waru ci ñàkk benn.
Combat yëpp.
Benn benn benn.
Bu ci nekk combat capital.
Bu ci nekk combat capital la.
Waaw, mais Balla, bala ñuy sore ci combat yi, ci biir combat yi, nañ taxaw ci Eumeu Sène d'abord. Parce que Eumeu Sène, je pense ay jamono ci ginnaaw dafa toogoon bëre Balla Gaye ba combat bi jeex, mu toog devant tout le monde, devant tout le Sénégal, mu ne sama combat ak Balla Gaye dootuma ko bëree teg moom troisième combat bi. Tey ñu xëy suba gis ne Eumeu Sène signé waat na beneen contrat. Est-ce que tey maanaam Eumeu Sène loolu mu def noonu, crédibilité am du dem ba Sénégalais yi di ko mettre en doute, en question, di ko remettre en question?
Waaw, parce que sénégalais moom dafa tàmm nit ku am kàddu. Sénégalais day jox cër nit ku am kàddu, nit koo xam ne bu waxee dara, mu lu mu metti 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 dina ko def. Wala tamit nit mën naa wax dara dem ba ci biir, parce que Sénégal nu mu bindoo, ay kilifa mën nañ la ñaan, nit ñi mën nañ la ñaan, monde làmb da nga ci am ay kilifa mën nañ la ñaan, parce que nit ki tamit ci coup de tête mun na jël décision boo xam ne mûriru ko war a concentré wu ci. Mais tey je pense que Eumeu Sène ci boppam war na taxaw ne monde làmb, parce que moom moo taxawoon ci Sénégal ne dootuma bëreeg diw, donc dootuma bëreeg at Balla Gaye. Tey nag moom moo war a wax sénégalais yi lan moo tax muy bëreeg Balla Gaye. Je pense que Eumeu Sène, sénégalais yi am nañ droit xam lu tax mu jël Balla Gaye. Te ba mu ko waxee, am na vraiment ñi nga xam ne tey ñi ngi ko doon soutenir ci loolu, ñi ngi ko ci doon jàppale, xam nga, di ko soutenir. Donc voilà, moom daal na taxaw rek ne wax sénégalais yi lan moo tax mu jël combat bi, parce que tamit Sénégal mettiwul, nit ñi moom boo leen expliquer rek, parce que vu situation yi ñuy jógee, gis tey situation yi ñu nekk ba mbëri di cumuler ay combat, gis ni aussi voilà, làmb toogoon na lu yàgg, ah, làmb tëggul, mbër yi sonn trop. Tey xëy na Gaston yéene lay demee, mais yéene boobu aussi foog mu raisonnable, foog ñu encadrer ko, mu ànd ak ay règlement. Je pense que bu ñu ko defee noonu, ëllëg ci biir benn problème wala benn lënc lënc wala benn jaxasoo du am ci làmb, parce que tey Gaston la Yàlla dimbali, tey sponsor yi accompagner ko, état bi accompagner ko, tey mu mën a vraiment ñëw pour dundalaat làmb, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, lu ñu mënti wax, ah, làmb mi ngi dox, mi ngi dund, parce que boo xoolee chaque jour ñi ngi waxtaane làmb. Toogoon nañ lu yàgg, ñàkkoon espoir trop, xalaatuñu woon ni sax làmb at ci yenn situation la ñuy bëree. Te Yàlla mi ngi def mbër yi ñi ngi am combat. Dëgg la, neex na trop. Mais aussi na Gaston am projet pour mbëri ndaw yi. C'est très important.
C'est très important. Am na solo. Léegi bu ñu xoolee am Balla Gaye instant bi mu ngi si 4 combats. Boy Niang, Gris, Bombardier ak Eumeu Sène tey bii. Te balay bëri ak Eumeu Sène fi mu toll nii, il faut mu bëreeg Boy Niang, bëreeg Gris Bordeaux, bëreeg Bombardier. Temps boobu yëpp Eumeu Sène toog di ko xaar, est-ce que loolu du pénaliser Eumeu Sène d'une part?
Waaw, bu fekkee ne dafa nar a toog temps boobu yëpp, loolu handicap bu rëy la. Waaw, bu fekkee nag ci entre temps am na fi yeneen combat yu mu mën a bëre te mën na ko may chance mu nekk dans le bain. Mais bu fekkee ne nag dafa nar a toog xaar ñeenti combat ba xaar Balla Gaye ba mu pare, vraiment dina nekk benn handicap bu rëy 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 ci moom. Te combat la boo xam ne mook Balla Gaye combat capital la. Balla, il fera tout. Je pense que tey ku doon xool combat Eumeu Sène ak Balla Gaye, ñetti mbër yi daan Balla Gaye mooy gënal, moo koy gënal Eumeu Sène daan ko. Tey bu doon ñàkk ñetti combat yi daan Eumeu Sène sax, da ko koy jaral, parce que combat la boo xam ne daan na Balla ñaari yoon. Tey Balla tamit ci dynamique bi mu nekk nii, ak ci confiance bu mu nekk, ak ci entourage ak encadrement professionnel yu ko encadré, je pense que voilà, combat boobu jël na ko au compte. Je pense que jëlu ko nii rek pour cumuler ay combat, da ko jël vraiment pour jël revanche am.
Pour jël revanche am. Mais est-ce que tamit bu Eumeu Sène demee ba date bi jot, Balla Gaye maanaam du combat bi du métti ci Eumeu Sène, vu que Balla Gaye day jóge ci trois combats d'affilée, nekk au top de sa forme, est-ce que loolu du métti ci Eumeu Sène?
Waaw, foofu dafa am ñaari côté yu ñaari angle yoo xam ne fa laa koy xoolee. Mooy tey Balla Gaye mun na nekk ci benn dynamique boo xam ne, vu professionnel yi ko encadré, mun na nekk ci benn dynamique boo xam ne Buy agsi ci combat boobu, du fekk muscle yi sonn, du fekk mu épuisé wu physiquement. Voilà. Bu fekkee nag période bi muy agsi ci combat boobu, mi ngi toujours at fraîcheur, mi ngi toujours vraiment ci dynamique, donc dina metti trop ci Eumeu Sène. Bu fekkee ne nag ci période bi muy ñëw ci combat bi at combat yi mu jógee, vu situation yi combat yi, kenn xamul nu muy demee. Donc mun na doon ay mbégte comme mun na doon, on sait jamais, sport la rek, dañuy analyser. Donc vu at situation yi combat yi déroulé, vu bu muy at confiance lay indaale wala day indaale doute wala ça dépend ci ni muy ñëwee ci combat boobu, vu résultat ñetti combat yi muy déroulé ba pare.
Ok, am na solo. Léegi bu ñëwee ci biir combat bi, tubaab nee na y a jamais deux, y a jamais fois deux sans trois. Est-ce que tey Balla Gaye combat bi di ko bëri ak pression bëri, vu que Eumeu Sène ku la daan deux fois ngeen war a bëree troisième fois bi, te quatrième combat bi c'est mën naa ne c'est un peu probable warul mu am bokk?
Waaw, lépp day dépendre rek ci combat yi muy jóge, parce que combat yooyu lay chargé wu plein confiance ci comme ci combat yooyu lay indaale doute. Parce que tey imaginer mu def carton plein, buy ñëw ci combat boobu, non, confiance plein lay ñëwee. Mais imaginer mu am ay jafe-jafe ci combat yooyu, buy ñëwee ci combat yooyu tamit ay situation de réglage lay nekkaat, situation de doute. Donc te loolu yëpp baaxul ci athlète. Voilà, donc ku la daan deux fois, donc tax Balla, vu ni ñu ko xamee, donc nit ku bëgg a jël revanche la, parce que yaakaar na ni vraiment fi mu toll nii, képp ku ko daan rek moo la mën. Donc voilà, donc ça dépend daal. Li may wax, li gën a wóor, day dépendre ci ñetti combat yi muy jóge. Bu defee carton plein, confiance plein lay ñëwee. Ça dépend nag yeneen situation yu ko mën a dal ci combat bi, ci situation yooyu rek lay ñëwaatee ci làmb ji. Donc Yàlla rek moo xam nag. Waaw, mais Yàlla na Yàlla may mbër yëpp jàmm ak tal, aar làmb ji, aar mbër yi, aar Sénégal, ba jour ba sénégalais yi yëpp ak amateurs yëpp vraiment am ay journée yu neex, ah, journée yu encadré yoo xam ne day am léegi règlement aussi yu leer.
Ba jour.
Ma du ma ko répété, dama koy jóge di répété, parce que tamit bu benn phénomène jógee, foog ñu teel a jóg, anticiper, encadré ko. Tey la appel bi may lancé CNG rek mooy ci phénomène bi ñu bañ a toog rek ne tant que régulariser wuñu combat rek, non, ñoom duñ ci wax. Donc ci moment yi la ñuy teel a jóg, jël seeni responsabilité, ah, woo promoteurs yi, vraiment waxtaan ak ñoom, ñu xalaat ci ay règlements yi nga xam ne tey mooy encadré vraiment cumul de combat yi.
Am na solo, mais est-ce que Balla lii bu continuer nag, titre roi des arènes dina dem ba amati sens ci làmb ji comme bëri? Parce que xoolee bu combat quatre combat Balla Gaye yëpp, benn ko ci combat royal. Est-ce que bu demee loolu, lii bu continuer, titre roi des arènes dina amati sens ci làmb?
Waaw, côté boobu, pour ñu analyser ko, foog combat yi yëpp ni mu taxawee nii mu jàll ba nit ñi am ci benn idée. Peut-être mun na nekk loo xam ne mun na si jaare tournoi des rois des arènes, mun na si jaare jóge, comme mun na si jaare aussi am beneen porte bu mu ouvrir ci côté làmb, loo xam ne parce que làmb projet la rek, ay idée la. Ku nekk da ngay ñëwaat sa projet, promoteur bu ñëw at projet am. Tey Gaston ñëw na at projet bi comme ni mu ko ñëwee woon en 2000, 2006, 2007, mooy ci kalaafu tournoi boobu loo xam ne kenn xalaatul woon ne dina am empereur boobu. Tey ñëwee na ci façon bi. Donc ñun dañ ciy jàngaat rek, di lire, di xoolaale situation làmb, lan la mën a jural làmb at ban inconvénient la ci mën a am. Donc comme instant yi ñu ngi ci ay mouvance su taxawal ay combat, ay cumul de combat, ñëpp a ngi ci mouvance boobu. Donc ñun liñ ciy am rek mooy taxaw seetlu, du xool at bi bàyyi combat yi déroulé, ñu xool après ban tournure lay am ci làmb. Su boobaa dinañ ci mën a am benn idée bu claire pour mën wax la ni lii kat bu continuer ya làmb dina yàqu, wala lii kat bu continuer mun na defar làmb.
Am na solo Balla, message bi vraiment, je pense que aussi tamit ñu ko war a déglu, bu ñu ko déggee nañ si jël ay mesures. Ñu bàyyi la nga tàggoor, ñemala foofu waxtaan bi beneen yoon.
Waaw, di kontaan rek ci 4appuis, di wax ni sénégalais yi nañ gën a xool 4appuis, parce que vraiment ah ay liggéey yu am solo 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 la ñuy def. Vraiment am nañ cawarte gi, doo dégg mukk ñu ne sonn nañ. Ñi ngi dugg ci banlieue bi, di dugg au fond fond ci ruq-ruqaat yi, di seeti mbër yi, di waxtaan ak ñoom, ñuy wax seen xalaat. Te loolu defe naa ni dynamique moo koy def ak énergie, te vraiment mi ngi ci 4appuis. Kon continuer leen teg seen baaraam foofu, di abonné, di cliquer cloche bi ci kaw, di seetaan 4appuis, ndax lépp fii lay leeree.
Macha Allah, am na solo. Gars yi di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ak beneen invité, toujours ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.
Jaajëfate.